Alors pour l'horoscope de ce matin, comme tous les jours, Mado dafay jël ay petaawam nandal ko saa yu xëyee nag lu tolloog ñetti signe dong ñooy feeñ.
Oh mais attends, nous formons la paire.
Léegi nii lañ lay tuddee.
Yéen jóg jóg li ngeen ci berele ñett rek ngeen di wane.
Waa kese. Ayca, vas-y.
Donc waaw, comme ni nga ko waxee rek, Pape Cheikh, dañuy tàmbali ak ñi nga xamante ne ñoo di les
Pourtant, je suis très galant quoi, Fatim.
Eh ben, t'as qu'à te lever.
Capricornes. Donc les Capricornes, ils sont nés un 20 décembre dem ba le 20 janvier. De 12h à 14h dina am lenn loo xamante ne dinañ ko ci dund. Alors tey nag nee nañ li nga xamante ne moo ne ci seen biir wàllu couple, nee nañ bul jëlee lu ñaaw wala nga daw rab subitement ki nga xamante ne moom moo di sa partenaire. Bu fekkente tey dafa xëyee tey ngir naan la que dafa bëgg nekk ak yow, il faut juste nga waxtaan ak moom bañ a am réero, parce que parfois aussi nit day soxla sa bopp, day soxla boppam, te mel na ni tey Capricorne ni dañu soxla seen bopp, donc ils n'ont pas envie d'être avec leur copine.
Ak ban?
Donc ak côté xaalis toujours, nee nañ nag journée boo xamante ne bu ànd ak ay surprise yu bare lay doon, waaye surprise yoo xamante ne yii dina neex, yii dina naqari, mais en tout cas ak lu mu munti doon, tani nee na nag balaa ngay joxe sa kàddu bi mujjee, na nga am temps wala nga jël temps xalaat bu baax a baax. Nee nañ nag côté liggéey, Capricorne yi donc nee nañ tey même bu fekkee sa journée dafay tàmbali maanaam naqari, mujjantal bi daal na sa xel dal, à partir de midi dina nekk journée boo xamante ne dina neex te di nga ci déggoo bu baax ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sa ay collègues wala ñi nga xamante ne moom nga sàllool di liggéeyal saa su ne. Donc nee nañ xarit tamit boo xamante ne di nga ko gëj a gis, boo moytul daal tey di nga ko dégg wala di ngeen gisante tey, te boo leen gisante baa ngeen déggoo dina doon mbégte ci sa wàll.
Ak ban?
Donc Verseau, ñoom ñu ngi judd un 21 janvier dem ba le 19 février, de 8h à 10h dina am lenn loo xamante ne dinañ ko dund. Alors tani nee na di nga càpp sa loxo li nga fi nga xamante ne foofooy metti, te su boobaa tamit dina indi ay wax wala ay querelle ci sa biir couple. Maanaam dafa mel ni yaa non ci seen biir couple la dafa am ay quelques problèmes yu ci am, te yow da nga décider pour waxtaan ci waxtaan boobu nag pour indi jàmm, mais sa partenaire mën na ko jëlee neneen ba nga xamante ne nag mën na indi ay coow yu sew. Donc il faudra faire attention baa ngeen ànd daal dégloonte. Waaye nag nee nañ journée boo xamante ne xéewal la, xéewal macha Allah ci côté bi nga xamante ne moom moo di koppar, xaalis bu bare macha Allah bu nar a dugg si tey. Donc nee nañu aussi li nga xamante ne moom moo di seen côté liggéey, tu risques d'être agressif wala impatient, donc na nga jéem a dal tuuti wala indi li nga xamante ne moom moo di jàmm ju ëpp. Sinon daal pour les Verseaux, journée boo xamante ne dina neex te dinañ ko passer ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seen ay am di jàmm wala seen ay mbokk wala seen ay xarit. Tëjee rek ak ki nga xamante ne waaw ñetti rek ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di les poissons. Donc poissons yi ñoom ñi ngi juddu Fatim O un 20 février wala un 20 mars hein. Oui voilà, donc entre 19h à 21h xam naa dina am lenn loo xamante ne dina ko ci dund te du ko fàtte, de positif toujours hein Fatim. Donc même boo xamee ne am nga li nga xamante ne moo di dëgg tey, nee nañ ci sa kanamu ki nga xamante ne moom moo di sa partenaire, teewul na nga waxtaan yow nga dalan yow.
Li nga xamante ni.
Ex
Waaw, dama koy répéter.
Yow lay kokkali de, mu ngi lay kokkali de sànq.
Soo paree ba lim, soo paree ba
Donc tani nee na
Soo leen paree
lim.
même boo xamante ni yaa am dëgg.
ma wanewaat li muy def kii.
C'est vrai que dama ko tàmm, mais bon dinaa jéem a def effort. Nee nañ même boo xamee ni que di nga am dëgg ci kawam, donc maanaam ci sa partenaire, donc na nga xam bu baax nan ngay waxtaanee ak moom wala nan nga koy waxee wala na nga ko fekk si moom tuuti, parce que léeg-léeg du am dëgg rek teewul tamit nga mun a taxaw wane sa bopp ba mu ëpp. Donc na nga ko fekk si moom pour ngeen mën a déggoo, parce que dafa mel ni tey daal partenaire u poisson yi seen xol du neex torop. Nee nañ nag wërsëg bu yaatu tey ci seen kanam boo ànd ak tamit ak xéewalu xaalis macha Allah buy dugg si tey. Donc tani nee na tamit jóg na ci dafa mel ni maanaam nga nekk ci bërëb di jóge dem ci beneen bërëb, bu fekkee mun na doon tukki wala bu fekkee ci sa biir ëttu liggéeyukaay la, dafa mel ni daal benn nan nañ ko tuddee, benn rayon orientation,
Ah, réorientation.
voilà, réorientation.
Réorientation.
Voilà, comme Fatim l'a dit, bu moytul daal di nga jóge ci bërëb dem daal ci beneen bërëb, mais daal ci tënk daal tey dafa mel ni bëccëgu gars yi tey ay journée yoo xamante ne yu baawaan lay doon ànd ak xéewal bu dul jeex. Tantatarat.
Pam pam.
May la ma compter, may la ma compter li nga xamante ne 1, 2,
Comptez la. 1, 2, 3,
Yow
3, 4,
4.
kii mooy kaña, xool nu mu ko doon kontewee.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Donc demain je ferai 20.
Abal ma.
21 li nga xamante ni.
21 li nga xamante ne
Demain je ferai 20.
Maas.
li nga xamante ne li nga xamante ne
Et tu sais, xam nga lii ci kan laa ko jëlee woon? Tiens-toi bien.
21 fois.
C'est ce qu'il a fait aujourd'hui.
Tu sais, man lii bi ma xam nga man daaw ma ko woon wax, mais biñ doon def yeewu leen bu njëkk bi ak Keps, à chaque instant bu doon wax dafa doon wax li nga xamante ne, et bizarrement man ma dem ba jël ko ci moom, mujjee bi moom
C'est une fois. Yow da nga mënul wàcc yow.
Voilà.
mu dem ba arrêté ko, ne ma Mado li ngay wax li nga xamante ne
Yow nga continuer ko.
Li nga xamante ne.
bare na, léegi dinaa yeddaat sama
Bare na. Léegi ex nii
C'est vrai que Kebs
bopp bàyyi ko.
la ko doon compter.
tàmmoon na di wax
Waaw, li
Ci moom laa
loolu li nga xamante
Li nga
nga xamante ne.
ko jëlee,
ni, waaw.
xamante ne.
mais après elle l'a arrêté parce que mu ne ma yow Mado li ngay wax dafa bare, ma ne ko man pourtant dafa mel ni ci yow laa ko jëlee. Mais 21 suba dinaa dindi juróom.
Il y a des gens qui sont comme ça.
21 fois.
Suñ gisee kenn di wax benn affaire, dañ koy adopter directement et
Ouais.
Waaw, mais roy
ils ont du mal
Mais ñëpp ñëpp ñëpp, presque ñëpp am nañu ay
dàq la nag ëpp na.
Man am na ñaar yu ma jël yoo xamante ne ça me même ci seet bi daf ma topp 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 topp.
pic.
Bala.
Ouais, mooy.
Donc je lutte, mais ça
Bala.
C'est quoi?
vient tout seul. Ah
Bala.
C'est quoi?
non, am na benn bi, c'est comment on appelle ça encore?
Tu es sûr, t'en as?
Ouais, j'en ai deux, hein, non, je suis en train de réfléchir. En fait, du coup, je l'ai dit, du coup, je l'ai dit et c'est parti.
Ça vient directement. Moi, c'est donc et alors.
Waaw, yow donc yow c'est
Ah.
Super ndeysaan.
Ndeysaan, Ndeysaan ak super.
Sa bos lañ wax ban la ngay wax suñu bos.
Moom laa la wax, ñaar yi ma jël ci moom laa la wax.
Ah, tu as pris Ndeysaan et super.
Yow kii dañ ko war a mettre à l'heure. Yow sa ban heure jot? Yow maa ngi wax waxu kii nga ne noo Dakar ja rek te doo ko wàcc.
Soriwul la de.
Sori wu ma de.
Soriwul la de, soriwul la de fekk.
Non, man ñaar laa wax de, ñaar yi ma jël ci yow.
Eh eh. Oh.
Da nga koy tuur, da nga koy fecc, sinon da lay
Ratati rek, eh ratati rek. Guléet nag tey keneen ibbi baal
Tey am naa
Amagum nga,
bi ku dul Pape Cheikh.
benn,
am nga benn ratatati rek.
Moo ko tijji tey
am naa, je note,
Da nga
te
Yaa ma ko njëkk a am
doon
yaa ko doon
tey,
wàññi rek.
tijji.
waaw. Am nga benn ratatati rek.
je.
Merci Mado pour horoscope bi. Ah, c'est ça, restez avec nous. Mën ngeen a bokk, ñu ngi leen di xaar 88 628 65 65 wala 88 628 04 05. Merci pour.